Nag dañ déggoon ne dañ waxoon ne chaque dimanche di nga nettoyer marché bi. Léegi yow ñu lay laaj ndax marché bi nettoyé nañ ko wala nettoyé nañ ko?
Waaw, moom fi mu ne nii maa lay nuyu sëñ bi, di la gërëm, di la sant si liggéey la bi si man commerçant la, marché Dakar laa nekk quoi. Marché bi fi mu ne nii moom, décret bu ñu ci waxoon boobu ba léegi gisuñu ci dara, comprendre nga? Dañoo waxoon maanaam dañ koy nettoyé, comprendre nga? Nettoyé ñu ko woon pour dimanche bi la passé. Dimanche bi aussi ñu waxaat dañ koy nettoyé, fi mu ne nii nettoyé ñu ko. Te Macky Sall moo joxoon décret boobu nag, carrément dañ koy nettoyé quoi. Moom léegi ñun suñu ambition mooy la ñun commerçant ñu ko jël suñu responsabilité boobu, comprendre nga? Léegi benn affaire boo mën a am mooy lenn quoi, moom ci wàcc seen kër bi 17 heures boobu noonu mën duñ ko wàcc carrément, dañuy dem ba 21 heures wala ba 19 heures. Kon yeneen marché yëpp dañ koy defee ci Sénégal quoi. Moom loolu rek moo tax quoi, moom franchement jaajëf.
Waaw, kon léegi yow daal su ma bëggee dégg daal, marché bi dimanche bi ñu taxaw ni kenn nettoyé ko.
Kenn nettoyé ko.
Gisoo service d'hygiène?
Gisoo service d'hygiène.
Gisoo agent maire, gisoo dara.
Gisuma lenn quoi moom.
Waaw, kon boog leer na. Kon nag après ñun dinañ dugg si biir wala yeneen affaire yi quoi. Jërëjëf, jaajëf, jaajëf mbër. Waaw, léegi salaamaaleykum. Vidéo bi passé ku ñu leen wonoon te kooku da nga ñoo wane kanam. Tey nag moom da ngay wane kanamam mu wax. Léegi nag papa, marché bi nettoyé nañ ko wala nettoyé ñu ko?
Marché bi kenn musu fi ñëw, kenn musu fi ñëw. Ñun gàdda ngi ñoo fi nekk. Mus nga ñëw fii nga ne ma dama la filmer, yow mag nga, tey maa la wax nga filmer ma. Marché bi kenn ñëwul fi, kenn ñëwul fi, liggéeyuñ fi dara.
Du service d'hygiène?
Du service d'hygiène.
Du agent mairie?
Du agent mairie, du dara. Dañu yàq liggéey nit ñi rek, kenn nekkul fi, kenn ñëwul.
Kon leer na, marché Kaolack central.
Marché central bu mag, kenn liggéeyu fi.
Leer na, jërëjëf, merci papa, jërëjëf. Waaw, salaamaaleykum Sénégal, l'homme d'ici, baatu askan bi. Comme lu ñu leen ko waxee rek, information chaud lañ leen di jox, lu leer nañ. Gis ngeen xale bu góor wax na, mag wax na, léegi nag l'homme d'ici moo fi des. Ah, monsieur le gouverneur, wax dëgg Yàlla askanu Kaolack mere nañ la. L'homme d'ici waxul, commerçant yi mere nañ la, parce que tey amul benn région boo xamante ni maanaam ñoom ñu ngi wàcc di 17 heures, te ñun ay borom kër lañ, te ñun ay ndaw lañ. Korité bi am na ñu bëri suñ jabar yi solowuñ maaxal, Korité bi neexul, mais dañu bëgg ngeen bàyyi ñu ñu liggéey, parce que président Macky Sall dafa ne marché yi ubbi nañ ko, mais dinañ bàyyi benn fan boo xamante ni gouverneur bi koy tànn ñi nettoyer marché bi. Loolu la président Macky Sall wax. Yaakaar naa ne président Macky Sall nag, comme de moo nekk père de la nation, kon tey waxam jooju noonu tey war nañ ko jëfee. Kon monsieur le gouverneur, man l'homme d'ici, baatu askan bi, sapeur pompier la. Su ma gisee lakk na, dama naan la monsieur le gouverneur mooy tul alerte la na lakk mi ngi am, parce que tey askan Kaolack mer nañ. Comme ni ko président waxee, ñu dund ak jàngoro bi, ngeen ñu bàyyi ñu liggéey, nit ñuy sonn nañ. Damay bañ nag problème am fi wala soulèvement am fi. Yaa ngi gis ni marché Kaolack ngi nii tey dimanche, ñu ngi waxoon ne di nga koy nettoyé, kenn nettoyé ko. Gis nga ko nii, mi ngi nii. Gis nga ñu wax li leer na nañ. Xoolal, mi ngi nii, ñëpp a ngi tëj sa ngéem toog, commerçant yi liggéeyuñ. Kon nag marché bi nag waruñ ko tëj saa ñu nettoyé ko. Kon ñu ngi artu suñu maire, ñu ngi artu service d'hygiène, di artu suñu gouverneur pour ñu ñëw jàppale askan bi, waxtaan ak commerçant yi balaa problème di am, bala ñoo nekk médecin après la mort. Affaire bi métti na lool. Commerçant yaa ngi nii toog nii sëngeem, amul lu ñuy def, mënuñ toog seen kër, moo tax ñu ñëw toog nii. Waaw, affaire bi nag métti na lool. Kon nag jug leen balaa fagaru ñu faju moo gën balaa jéey di am fii si Kaolack nangaan. Waaw, l'homme d'ici Kaolack TV moo doon baaxee information boobu. Gis ngeen marché baa ngi nii, gis nga, gisoo fenn fu ñuy nettoyé. Yéen nga gis ni montor baa ngi nii, te dañu waxoon nañu di nettoyé marché bi, moo tax ñu fas yéene wëral leen marché bi, ngeen xool, doo leen gis fenn fu oto mbalit taxaw wala fu nit taxaw di bale. Waaw, lu leer lañ bëgg rek, parce que bëgguñ tey ñu naan non, l'homme d'ici dafa joxe fausse information, wala ñu ne l'homme d'ici TV ah YouTube bi nangam nangam sangam sangam. Waaw, yéen a ko gis nii, marché bi lañ leen wëral nii. Yéen a gis nii place yaa ngi nii, gis ngeen ko nii, leer na ba dee gisoo dara. Xoolal koñ ba koñ, bopp ba bopp. Yéen a gis ni ale frigo baa ngi nii, gisuñ fi kenn koo xam ne mu ngi nettoyé marché bi, gisuñ fi oto mbalit, gisuñ fi dara. Ah, kon léegi lii leer na, information bi leer na nañ. Waaw, léegi nag xam nga dañuy artu, xam nga suñu autorités yi rek, wax leen kat, ah, suñ bëggee askan bi di respecté mesures yi, ñoom nañu respecté seeni parole, lu ñu wax nañ ko def. Parce que tey nga tëjloo nit ñi, nit ñi toog liggéeyuñ, wax ne dañuy raxas marché bi, dañ koy désinfecté, gisuñ dara. Kon nag monsieur le gouverneur, ñëpp xam nañ nekkul yaay bale, ñëpp xam nañ ne ñu ko war a def mairie bi la.
Avec service d'hygiène désinfecté. Kon nag li moo waral askan bi mer, te li moo waral tey gii nii li mun na créer beneen problème boo xamante ni maanaam fipp lay doon, wala loo xamante ni du neex tey ñun tey sénégalais yi. Kon nag balaa bay di wees mbuus, ngeen fexe lépp loo leen wax ñu jëfee ko. Su ko defee askan bi tamit moo tamit aussi mun a topp seen i digle, mun a topp tey règlement yi nga xamante ni moo nekk si réew mi. Te pourtant askan bi sax ñu ngi ko jëfee. Képp koo gis mu ngi sol masque. Tey commerçant yi respecté nañ consigne yëpp. Kon nag yéen a si des suñu autorité. L'homme d'ici Kaolack TV ñoo doon ziar, di ñaan Yàlla def jàmm Sénégal, te gouvernement bi ngeen bàyyi xel askanu Sénégal. Sonn nañ trop, ndimbali jotuñ ko, jotuñ lekk yi, jotuñ dara, dëkk bi métti na. Kon boo ngeen bàyyi système économique bi mu dox. L'homme d'ici Kaolack TV moom doon jox information yi. Wasalaam, jaajëf. Waaw, dañoo ñëw fii gis benn jeune mu ngi sol yëre sëñ Modou Kara, xam naa taalibe.
Élément diwaan.
Waaw, Baye Kara la. Dañ ko fekk muy nettoyé, ñu laaj ko parce que dañ ne gisuñ kuy nettoyé marché, moom nag lañ fekk mu nettoyé. Sëñ bi, yow si mairie bi nga nekk wala yow lu tax ngay nettoyé?
Man daal damay jaayante te Yàlla tax rek, te xam ne réew mi moom ndépp ñoo ko bokk moom. Ah, dañoo war a jàppalante rek, door mu daanu.
Waaw.
Maam Thierno.
Waaw, léegi.
Joytu nañ ko fu ne nag, ci délégué marché beeg, mairie beeg, UCG, ñëpp fépp joytu nañ ko fa. Tantan daal ñi si marché bi moo am ñenn ñoo xamante ne ñoo siy jàpp, ñoo may jëndal ay bale. Te 9 ans ngi nii laa la wax yoo xamante ne maa ngi leen di jàppale te Yàlla tax, parce que maam Thierno Ibra Faty du brouette, du gaanu dara, gis nga ko mbalit mi sama loxo Man welo laa yore di ko dawal.
la. Ma sa liggéey yow? Jakarta nga yore?
Waaw.
Te ndeysaan yaa ngi gis ne yéen jakarta yi mayuñ leen ngeen yàpp, yow yaa ngi nekk lii yëpp yaa ko nettoyé.
Barke maam Thierno. Ma ne la 9 ans ngi nii Fall maa koy dóor, barke maam Thierno.
Kon nag xam nga, monsieur le gouverneur, lii buntu la, fexeel nga jéem a recevoir jeune bi nga xamante Jakarta lay dawal, parce que en 2016 14 000 Jakarta moo fi nekk 2016. Kon tey nag ay 30 000 Jakarta ñu fi, te xam naa kii su leen lëkkaloog moom mun lañ leen jàppale si nettoyer marché bi. Tur bi nan la?
Neexul, man am ni Moussa Fall laa tudd, nekk taalibe maam Thierno Mbacke.
Ban arrêt nga nekk?
Man maa ngi fi arrêt jàppalante.
Arrêt Arrêt jàppale non pour gars yi suñ la soxla autorité yi.
xam nañ ma fa. Man maa ngi arrêt jàppalante.
Moo nekk buntu kii bi, xoolal frigo bi ah.
Waaw.
Waaw, leer na. Te xam naa man tamit aussi dinaa la boole GIE Deew mu nekk Grand Kara.
Xam naa ko, sama goro la.
Waaw, jaajëf.
Maam Thierno maa Am doom ci biir këram Fall.
jaajëf. jaajëf. Jaajëf.
May soxna sama takkoon sax la ma ko takkee, moo ma ko jox Fall.
Daa dëgg la.
Ku ñàkk ki ñaan.
Kara ah.
Barke maam Thierno.
Jaajëf. Kon nag Sénégal ñun lu leer rek lañ bëgg rek, lu leer rek la ñuy bëgg, jàmm lañ bëgg, bëggu tey Kaolack nekk si jàmm. L'homme d'ici Kaolack TV moo jox information boobu, di ñaan ci autorité ngeen bàyyi xel message bi ñu leen lancé. Jaajëf. Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, tey le 31 mai 2020, mu nekk dimanche. Kaolack TV moo doon jox ay information ci wàllum nettoyer marché bi ak tamit commerçant yi lu ñuy dund, mu nekk lu métti, mu nekk lu triste, loolu la doon jàllale. Kon nag ñu ngi ñaan suñu autorité ngeen def ci saafara balaa béy di weesu mbuus. L'homme d'ici Kaolack TV ñoon doon jox xibaar boobu noonu. Yàlla Yàlla def jàmm. Tey nag moo nekk le 31 mai 2020. Yàlla Yàlla def jàmm, jaajëf.